Groupe Wax Sa Xalaat. Waaw mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp nag, di siyaarewaat ñëpp. Waaw, kii mbokk mi mooy sëñ Demba, Demba Ndiaye. Yaakaar naa ne ku yàgg ci groupe bi xam ngeen ko, xam ngeen ko ci groupe bi. Mu yàgg ci suñu groupe bi nag, yàgg fee ñëw nag, daana def sax ay émission ganu bis bi. Demba nag fan yii yëpp dafa nekkoon ci ay liggéey. Demba moomu nag, Yàlla dafa dogal na tey mi ngi fii ci diwaanu Italie, fii la nekk nag, wax dëgg Yàlla, di daan dooleem. Yàlla nag dimbale na ko bi mu ñëwee Italie, Yàlla dimbale na ko nag, wax dëgg Yàlla, ci xam-xamam, ci xam-xamam ak ci mbaaxu tubaab yi, ci ndeysaan ñu dimbale ko moom it muy doxee xelam ba Yàlla dimbale ko nag. Tey mu ne dafay ubbi benn campo sportif, dafay ubbi benn place boo xam ne si dafay def tàggat yaram, muy place sportif daal lay doon, nga xam ne tey dañ fay def ay gymnastique. Demba moomu nag mu ubbi place bi, nee na daf ko fas yéene def inauguration samedi le 18 bi la koy ubbi ci kàttanu Yàlla. Samedi lañuy def inauguration bi. Moom moo doon sàkku nag ñaan ci waa groupe bi yëpp, mu ne ngeen defal ko ci ñaan, place bi barkeel. Kon maam Xaadim Ñang, yow mi nga xam ne yaa ngi doon joxe ay ñaan, ñaanalal sa waay rek, bu ko defee place am bi barkeel, mu am ay client, mën nit ñi gën di ñëw, mu ngi liggéey. Ndax Demba, xam ngeen ne loolu mooy liggéeyam. Demba day yëngu ci wàllu sport. Demba maestro la, jàngalekatu physique la, day yëngu ci wàllum sport. Léegi nag Demba moomu nag mooy ubbi salle boobu, daf koy ubbi, muy saalu gymnastique bi. Sëñ Baara, Demba nee na mi ngi sàkku ñaan ci yéen ñëpp, ngeen defal ko ñaan, Yàlla jàppale ko ci nag, ndax xam ngeen ne ubbi place ci Europe yombul nag, yombul, parce que taxi yi dañu bari ba noppi, coono yi bari na, tubaab yi fii, xam nga raciste bi xaw na fee am tuuti nag. Mais ngeen ñaanal ko ndeysaan, yooyu yëpp nag mu bañ cee jànkarloo leen nag, ngeen defal ko ci ñaan rek, Yàlla baax na. Xam naa bu toog saane sax danañ ci ñëwaat, ñu gën cee mën a waxtaanaat bu baax a baax ci kàttan Yàlla. Kii comme noonu ma ko waxee ci vidéo.
Wait for the sun to bring us back to life. If you believe in love, then we can make it. And I will stay with you. We will live forever.
Macha Allah. Boobu rek sëñ Demba Ndiaye nga xam ne yàgg na ci groupe bi, mooy sàkku ñaan ci waa groupe bi yëpp rek. Vidéo baa ngi noonu, moom ubbi na benn place sportive la fas yéene ubbi fii ci diwaanu Italie nag, muy place bu ñuy tàggatee yaram nag, mooy tàggat yaram. Xam ngeen ne mbokk yi, léeg-léeg nga lekk ba sa biir fees rek, yenn saa yi nga yëngu baax na ci. Demba nag foofu loolu mooy liggéeyam, maestro physiquement, physique lay def, moom ci lay jàngale. Moom nag nee na place bi daf ko ubbi ca dafa gëm ne waa groupe Wax Sa Xalaat lu ñu koy ñaanal rek dana ko dal, ndax yàgg na fay dem nag, di dem di indi ay diplôme nag, di dugal ci kër gi ne maa ngi dem de, ñaanal leen ma. Gars yi bu ñu ko ñaanalee, buy ñëw day indaale diplôme bi. Léegi nag tey bu mu demee ne bu ubbi place bi, mu amaat yéene nag bokk koog waa groupe Wax Sa Xalaat, di sàkkuwaat ñaan ci waa groupe Wax Sa Xalaat, ñu defal ko ci ñaan, Yàlla dimbale ko, jàppale ko ci place bi, mu am ci lu kaw a jartam. Kon sëñ Xaadim, yow it ñu ngi la koy dénk rek, di wax ne Demba ngi noonu ak ñoom Baye Bass ñëpp rek, borom xam-xam yi ci biir kër gi, ngeen jox ko ay tegtal rek, waaw, ngeen jàppale ko ci bu baax a baax nag. Waaw, Demba daal muy sàkku ñaan foofu, sëñ Baara, Demba mi ngi noonu, mi ngi sàkku ñaan ak waa groupe bi yëpp rek. Waaw, képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi rek, ngeen defal ko ñaan comme noonu mu ko sàkku ak noonu mu amee yaakaar ci groupe bi, ngeen defal ko ko, Yàlla jàppale ko ba li mu yóotu ci foofu ci place bi, Yàlla jox ko ko ci kàttanu Yàlla.
Waaw, sëñ Demba, xanaa sëñ Modou Moussa, xam naa tàkkusaan ak ñu gën cee yaatal rek. Yàlla ni loolu de man daal loolu bëgg naa ko ni daal day ci daal gëm bopp, gëm sa bopp moom dafa am solo. Waaw, jàpp ni daal yow mi moom dara dara jomb la. Waaw, jullit daal foofu la ne, tax lu tubaab yi am rek ci jullit bi mën na ko am, wala sax mu am lu ko gën fuuf nag. Waaw, dara jomb ñu dara, Yàlla barkeel lépp, sëñ Demba.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Moustapha Lay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di siyaare sëñ Baara bu baax a baax.
Sëñ Malick, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar yow itam.
Asalaamaaleykum waa kër gi, ziar naa leen baax, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sama bopp jàmm. Sëñ Moustapha lay ziar naa la, tontu sëñ Bara, waa kër gi yéen ñëpp, Baye Moussa Fall, suñu papa yeeg suñu yaay yeeg suñu rakk yi, yéen ñëpp di bëgg baax a baax a baax. Ah, Demba de moom ñun xam nañ ko baax, wax dëgg Yàlla. Xam naa ko, Cheikh Ibrahima xam na ko, Abdou Faye xam na ko, Omar Anne xam na ko, yaay bëri xam nañ ko. Ah, lii de moom neex na de, mbégteeg bànneex la rek. Yal na ko Yàlla may xéwal yu bëree bëree bëri, sal bi doon sal bu ko jig, sal bi doon sal boo xam ne daal yal na si Yàlla def jàmm daal, Yàlla def si barke. Waaw, barke àdduna bi ñëpp xam sal boobu si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba bi mu yaakaar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Baye Laat Mbengue, Baye Fallou, Baye Fallou yi, ndongol ndongo yi mu des di leen ziara groupe Wax Sa Xalaat. Maa ngi leen di ziara, maa ngi leen di bégg bu baax a baax baax, di leen ñaanal jàmm tey di ko saaku ci yéen. Cheikh Moustapha Al Karim, ñu ngi lay ziara baax, di la bégg, waaye di ziar baax Serigne Demba Ndiaye, di ñaan rek Yàlla na suñu borom bi tabaaraka taala barkeel place bi ba mu gën a kawe njortam ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na suñu borom bi tabaaraka taala bette ay xewal ci barke Cheikhuna Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba. Mbokk yi, ñu leen ziar baax a baax baax, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm tey di ko saaku ci yéen. Di ziar baax Cheikh Mouhamad Lamine Bara lay, ñu ngi ko ziar baax, di ko béggee Serigne Cheikhouna Diagne, Serigne Mame Thierno Diagne, ñu ngi leen ziar baax, di leen béggee Serigne Khalil, fàttewuñu ko, Gora Baye Fall, ñu ngi ko ziar baax, di ko béggee Seck Ndaanaan naka noonu Baye Moussa, ñu ngi lay ziar baax, di leen béggee, di ziar baax a baax baax mboolem góor Yàlla yi tënku ci biir panel bi, maa ngi leen di ziar baax, di leen béggee. Cheikh Mahamadou Bachir Niang, ñu ngi koy ziar baax, di ko béggee. Soxna Absa amoo mi yow, maa ngi koy ziar bu baax, di ko béggee. Nekk noonu soxna Absa Thiam, ñu ngi koy ziar baax. Soxna Fatou Ndiaye, fàttewuñu ko, ak mboolem ko nga xam si yaa ngi tënku ci biir panel bi, ñu ngi leen di ziar baax, di leen béggee. Soxna Debbo Thiam, soxna Maam Jaariyatulaay nekk fële ci diwaanu Italie, ñu ngi koy ziar baax, di ko béggee, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp. Soxna Maam Jaara Gueye, fàttewuma la. Soxna Fatima Gueye naka noonu, xelay fàtt rek, waaye di ziar baax soxna Nabu ak mboolem ko nga xam si yaa ngi tënku ci biir panel bi. Ziar naa leen, béggee naa leen baax, di leen ñaan jàmm tey di ko saaku ci yéen.
Asalaamaaleykum, kontaan naa, kontaan naa Moustapha Lay, kontaan naa si yow bu baax a baax. Wax dëgg si Yàlla kontaan naa quoi, kontaan naa si gaa yëpp. Maa ngi jégalu sax si yéex a tontu bi ndax dama xawoon a jàppan lool, doon nekk ci préparation yi yooyu rek. Mais yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar, rawatina sëñ Moustapha Lay nag. Wax dëgg si Yàlla, li may wax rek saa su nekk ci groupe bi, man bi ma nekkee groupe Wax Sa Xalaat dèjà léegi ma xaw a def ci, léegi ma xaw a cee def ay at. Mais wax dëgg si Yàlla, sama avancement daal laa gis quoi, ndax lépp lu may dugg rek su ma ci duggee si groupe bi waxtaan ci yéen, Moustapha Lay ubbil may porte, gars yi defal ma ci ñaan, njariñ rek laa si gis. Wax dëgg si Yàlla, lépp lu may dugg rek su ma ko waxee ci groupe bi, gars yi defal ma ci ñaan, avancement laay gis ci lool. Kon nag bi ma demee ba Yàlla may ma tamit lii nii bi may programme mooy fan yi yëpp ci affaire yooyu laa nekkoon, préparation yi mu xawoon nekk lu jafe lool, mais seeni ñaan Yàlla yombal lépp ba Yàlla tey sotti ko. Moo tax bi ma demee bay jàpp immigration yi, incha Allah ginnaaw suba laa ne si ah lii de bala ma koy wax fenn naa ko wax si groupe Wax Sa Xalaat, wax ko sëñ Moustapha Lay, gars yi defalaat ma si ñaan bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg si Yàlla de kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa si yéen ñëpp, gis naa, déglu naa audio yëpp.
Sëñ Demba, moo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu mboolem waa daara jëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm lu bari, di ko sàkku ci yéen, ngeen ñaanal na ko, di leen baalu xaq bu baax, di leen baalu xaq. Seen mbokk la, seen xarit, seen rakk Ibrahima Fall Sow. Ak saa sëñ Demba, gis nañ liggéey bi, tabarkàlla, yal na ci sëriñ bi teg loxo, Yàlla na nekk sa yokkute ba faw, barke Cheikhul Khadim. Waaw, yàlla na nekk sa njitlaay comme ni ko mag ñi di wax. Waaw, suñu borom def ko ay barab yu baree bari balaa yàgg incha Allah, suñu borom barkeel ko, def ci fattu barke ba Alxuraan. Maa ngi koy ñaan bu baax.
Moom daal maa ngi sàkku si yéen ñëpp ñaan, rawatina tey si guddi alxames bii nii, guddi àjjuma bi, yaakaar naa tey la guddi àjjuma. Maa ngi sàkku si ñaan yëpp daal, képp ku julli àjjuma suba daal nag ma si defal ay ñaan bu baax a baax a baax. Samedi incha Allah laay def immigration bi bu neexee Yàlla, samedi laa koy inauguré. Defal leen ma si ñaan yéen ñëpp, xam ne daal mbiru Sénégal la. Man moom jàpp naa ne mbiru Sénégal la quoi, donte ne nag defuma ko Sénégal sax, mais ñaanal ma daal, ñaanal leen ma daal incha Allah bala mu yàgg tuuti ma man koo def Sénégal, ndax projet boo xaay ne bu ma amoon la ma gën a daal Bu ma amoon la ma gënal daal dinaa ko wut Sénégal. Waaw, ñaanal leen ma daal bala mu yàgg lool mu dem ba yegg Sénégal. Loolu daal mooy li ma gënaloon, ndax dañ ne nit ki moom lépp loo mën di am si dëkkub jàmbur rek am ko si dëkk gën. Mais daal comme Yàlla def na daal tàmbali maale rek, Yàlla fii la nu ko sunu borom tàmbalee, fii la nu ko maye. Mais sunu borom lin bëgg daal bu nu amoon lu nu gënal dëgg dëgg dëgg, bala may gën a kontaan mooy signe boobu ngeen di gis mu nekk di yenn fitness programme mu dem ba am Sénégal daal, ci la mënoon gën a neex lool. Mais maa ngi leen di ñaan daal, di leen sàkku ñaan yéen ñëpp yi ne si groupe bi, ngeen defal ma say ñaan bu baax a baax. Benn conseil nag muy ñaan muy conseil, ndax dañ ne àdduna nit ki xam mënul lépp, ku lii rek sunu borom moo la dimbali, mais tamit ay conseil du doy. Maa ngi sàkku si yéen yëpp daal. Waaw, mu conseil bu mën di nekk daal, xewuma kenn, muy ki nekk si réew mi, muy ku nekk Sénégal. Maa ngi leen di sàkku ci ñaan yéen ñëpp daal, ngeen defal ma si ñaan. Ku bëgg a mën a ku bëgg a wax ak man tamit privé, bu la neexee nga jël ma message privé, amul benn problème. Conseil bu ma doomu aadama conseil rek maa ngi koy déglu, te soobu Serigne Touba dinaa ko utiliser. Maa ngi di siyaar bu baax nag, di sant si Moustapha Lay bu baax. Yow borom baax nga, yow moom jàmm rek nga am, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyoowaat, di ziyaarewaat bu baax, di am mbégte lool, macha Allah, di jaajëfal Serigne Demba, di ko gën a encouragé rek. Waaw, ca kaw ca kanam rek, na Yàlla ànd lépp di xewal yu bëree bëri jaay nañ sa dem ba nga ubbiwaat yeneen nag, yeneen ak yeneen ak yeneen at, incha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam naa ci groupe bi lañ xamante. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ñun moom dañuy bëgg nit koo xam ni daal da ngay nekk nit bu responsable, dafa am solo. Responsable nag mooy gëm sa bopp rek, gëm sa bopp. Waaw, gëm sa bopp nag mooy ci góorgóorlu rek, góorgóorlu bu baax, xam ni liggéey moom jaamu Yàlla la, liggéey jaamu Yàlla. Kon nag képp kuy ndaw moom wala góorgóorlu, gëm sa bopp bu baax, na Yàlla barkeelal lépp rek ci barkeb si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci barkeb xasida yi, barke bu rëy. Sport nag nekk lu am solo, nekk lu am solo lool. Xam naa sport moom liñ ci mën a jota, xam naa indi lépp yow, liñ ci mën a indi rek bokk na ci kiy def sport ñaare du am stress, c'est rare mu am stress, du am li ñuy wax cardiaque cardiovasculaire, mooy feebar bi nga xam ne day jékki nit ki day jékki-jékki rek daanu rek, daanaka 5 minutes ñu yóbbu ko, maanaam day taal yëpp, nit ki du ko am. Ak yeneen noo koy kii, maanaam ñu koy waxee sidit yi fatt, sidit yi loolu sax mooy indi cardiaque, sidit yi fatt noonu mooy indi cardiaque. Ci sport yooyu yëpp Yàlla ko ci musal, dana ko musal ci yenn jàngoro yu sew yi, jàngoro yi ndaw ndawaan yi. Waaw, sport daal moom dafa baax ci nit, nit ki daal dafa war di defar yaramam. Waaw, kiy def sport nag wala yi def sport nay waxtaan ak classe yi sëñ Demba yi, parce que kenn ku ne daa am sport boobu moom it daal. Loolu nag bu ñu ko waxee mooy li nga temps bi nga war a jël, temps bi nga ci war a jël dafa am fu mu yem, dafa am ak fu muy yem. Xam naa loolu sëñ Demba moom bu ñëwee gën cee leeral bu baax, waaw.
Jaajëf suñu Moustapha Lay, loolu nga wax de moom dëgg la, wax dëgg incha Allah li nga wax yooyu yëpp de yow moom nekk nga si dëkk bi quoi. Mais nag comme li may wax rek, nee naa ne jàmbaar amul, ku Yàlla dimbal rek moo am quoi. Ndax booy xool comme ni nga ko waxee noonu, mën naa ne ubbi place Europe li ci gën a jafe mooy document yi, maanaam document yi ngay am pour ubbi place rek, maanaam kenn mën laa expliquer nombre de xaalis bi si dem, kenn mën laa expliquer jafe-jafe yi quoi. Mais sunu borom moo nekk ko xaay ne rek lépp lu xaay ne sunu borom bëgg na ko si doomu aadama bi da koy yombal quoi, da koy yombal, da koy yombal. Waaye lu jafe woon na lool nag ci gis-gis, lu jafe woon na lool lool, comme ni nga ko waxee noonu. Yow moom xam nga li ne si dëkk bi yéeme na, mais nag nañ sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, ndax lépp ci àdduna rek ah Yàlla bi mu nu fi wàcce, kenn ku ne bu ñu lay wàcce da laa wàcce rek àndaale woo dara.
Lépp loo gis ci àdduna rek ak lum rëy rëy rek, bu la ko sunu borom naree jox, incha Allah da lay jox. Te loolu nga wax tamit, incha Allah Yàlla dimal nañu si ba lépp daal enregistré naa lépp lu xaay ne mi ngi si biir salle bi, même ba si biti sax, maanaam boole waale naa si assurance assuration bi, maanaam assurance bi quoi. Yàlla dimal nañu si daal lépp lu xaay ne maanaam am na si salle bi, règlement la ñi ma si jël ñu war cee liggéey ak ñi si collaboré yëpp. Même nit ñi xaay ne sax bu ñëwee dañuy dugg ci salle bi noonu rek pour xool seetaan yooyu noonu, donte ne mën nañu bay ñëw pour entraîner, lu leen dal si biir salle bi enregistré naa lépp. Loolu moom suñu borom dimbal nañu si bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm baax, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu sëñ Moustapha Lay, sëñ Baara, sëñ Demba, tabaarakallaa, di ko ñaanal ci place bi rek. Na Yàlla barkeel, na Yàlla barkeel lépp, na Yàlla barkeel te muy nekk si njiglaay, yàlla na nekk si njiglaay, yàlla na nekk si njiglaay ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo ñu ñëpp, ndeysaan, dégg ngeen ko noonu Demba.